Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi arsala rasulahu bilhuda wa diini alxaq liyuzhirahu ala ddiini kullihi walaw kariha alkafirun, wa jacala min bacdihi culamaa caamilin wa a'immata mujtahidin wa fuqahaa lil axkaami xaafidin wa muhaddithin wa lil aathaari xaamilin wa ducaatan ila alhuda daacin wa an albaatili munaffirin, fa haulaai jamican hum xamalatu hadha ddin wa warasatu nabiyin. Allahuma salli alayhi wa sallim wa barik salaatan tanxallu bihi alcuqadu wa tanfariju bihi alkurabu wa tuqda bihi alxawaaiju wa tunaalu bihi alragaib wa xusna alqawatim wa yustasqa algamaam bi wajhihi alkarim wa ala alihi wa asxaabihi wa ali baytihi ajmain adada xalqika wa rida nafsika wa zinata arshika wa midaada kalimatika ya arxama arrahimin. Mbokk yi ñiy topp ci suñu seen bi di Coki Buzz TV, ñu ngi leen nuyuwaat baax, di ñëw tey ci benn salaatu bu nga xamante ne salaatu ala nabi la. Salaatu ala nabi nag yenn yi rot na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tudd ko ci làmmiñam, yenn yi ay nitu Yàlla tëgg ko muy lu wér. Loola nag day dugg ci yonent bi ne képp ku sos lu baax, lu baax loolee ku la ca roy dana am yool bu toll ne bañ ca am. Man sanna sunnatan xasanatan, képp ku sos lu baax lu rafet ku ko def am yool bu toll ne ba nga am, waaye ku sos lu bon tamit kasaalika naka noonu. Kon nit bu sosee ak salaatu ala nabi, ku def salaatu ala nabi googee dana ci am yool, ndax salaatu ala nabi lu wér la. Nit it bu sosee am fecc wala leneen loo xam ne ci mbirum caaxaan la aju wala wax ju bon, képp ku ko sos ca loole, ku ko topp ca loolee, bàkkaar bam ci amee rek nga ciy amee. Kon sos gi li ci am solo rek mooy mu bañ a génn islaam. Moo tax yonent bi wax ne man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun. Képp koo xam ne sos na ci diine loo xam ne bokku ci, loo xam ne bokku ci nag mooy ay caaxaan, waaye lépp loo xam ne ci tudd Yàlla la bokku dara newut ca. Moo tax léeg-léeg nga gis nit partagé dara, ñu ñëw ne ko lii bidaa la wala nanga, fekke du xam moom ki koy wax sax, boo ko toogloon di ko laaj xàmmewu lan mooy bidaa ak lan mooy sunna. Yonent bi saa salaam julli na ci biir julli ne sami allahu liman hamida, am ku ne rabbana walakal hamdu, am benn saxaaba ci biir saxaaba yi ne hamdan tayyiban mubarakan. Loolu ku ne xam na ne yonent bi jàngalewu ko, te it yonent bi waxu ko, waaye nag Yàlla moo ko saa ab jaamam xëy na mu wax ko. Bi yonent bi sëlmale dafa laaj ne kan moo wax loolu, saxaaba yépp noppi. Xam naa ki ko waxoon xaw a tiit, defe ne dafa def njombe. Yonent bi ne ko ki wax loolu waxal. Mu ne ko man maa ko wax. Mu ne ko ah yow de li nga wax rëy, ndax saxa malaaka yi dañ doon njëkkante pour bind ko, ndax yool bu rëy bi ci nekk. Kon loolu lay tegtal nit jaamu Yàlla gu baax nit mën na koo sos di ko def, du doon farata nag, du doon sunna, waaye dafay bokk ci nga xamante ne sunna xasana la. Waaw, bi nit ku sos lu baax di ko def, loolu dara newu ci. Nga toog ci sa barab ne man kat bët bu set danaa def yaa latifu junni yoon, yonent bi santaane wala bët bu set ñu def yaa latifu junni yoon, waaye loolu lu baax la, képp ku la ca roy tamit dana am yool. Kon yooyu noonu ñi koy dàq léeg-léeg xëy na seen àll wa day gàtt bu mu ëpp, moo tax léeg duñ xam, duñ xóotal ci biir sariyatul islam, waaye yooyu bëri na ci biir diine ji yu bëree bëri. Bu ko defee ñu ñëw ci salaatu naariya. Salaatu naariya nag, baatum naar ci arab mooy tudd safara. As-salaatu naariya summiya bi salaati naariya li kawniha kan naari fil hazim, ay kan naari fil xasis. Dañ ko tuddee salaatu naariya. Li tax ñu tudde ko, yenn borom xam-xam yi dañ ne gaaw gi mu gaaw ci faj aajo comme safara ni muy def am ñax. Waaw, safara, xalu safara boo ko sànni woon ci jalum mbopp, maam jalum ñax, ni mu koy lakkee noona la gaawee ci aajo, mooy kan naari fil hazim aw kan naari fil xasis. Moom nag dafa bokk ci yi nga xamante ne rutut ci jamono yonent bi, waaye nag minal mujarrabat, dafa bokk ci nga xam ne ay nit Yàlla ñoo ko pratiquer, gis efficacité bi mu am ci fajug aajo. Am na yeneen boroom xam-xam yu saxal ne tamit ne li tax ñu tudde ko salaatu naariya, gannaaw ba ñee waxee ne gaaw gu mu gaaw ci aajo ba mel ne safara ci ñax la, ñi dañu wax ne nitu Yàlla yu njëkk ya am na ci ñoo xam ne buñ daan am aajo ju leen të, lu mel ne ñu nekk ci xat-xat wala asamaan taw a taw wala bekkoor am yu demee ne ko noonu, dañuy taalu taal wër ko di jàng salaatu gi. Waaw, dañuy wax ne balaa matt maa jeex aajo yuñ bëgg moom suñ borom dana leen ci wuññil njàqare, danañ ci am lu leer.
La nañ ci am leer. Am na sax ñu koy def ci nit ku réer, bu dee dafa am ku réer, léeg-léeg ñu toogloo ay gone, taal ab taal, tiim loo leen ko, di leen ko jàng, di jàng, di jàng, di jàng. Dañu wax ne Yàlla suñu borom mën naa suturaal balaa taal boobaa fay mu feeñ. Kon lu mën a feeñal ku réer la. Loolu moom man sant naa ko ay nit ba taay ñu def ko gis ca résultat ñoo xam ne xawma leen. Kon loolu leneen la ci mbir mooma. Baax na loolu nag moom salaatu gi ku ko man gannaaw julli farata, du force nag. Ñu bàyyi xel ne lépp lu nga xamante ne suñ borom farataal na ko ci jaam bi mooy force ci moom, waaye lépp lu nga xamante ne ngëneel la lu baax rek, kooku boo ko defee baax na, boo ko deful doo ci am benn bàkkaar. Ku ko man te sa jot may la ko, nga man boo jullee julli farata goo julli nga jàng ko 11 yoon, kooku wërsëg dana la yomb lool, yaakaar buy tasit mën naa dañ ci yow. Maanaam koo xam ne foo jublu ñun la du fii, loolu Yàlla mën na la caa musal. Képp ku man tamit di ko def 40 yoon bët bu set, maanaam 40 yoon bët bu set, maanaam ci gannaaw jullik suba balaa jant bee génn, Yàlla suñ borom dana la génne ci xat-xat yi nga nekk. Bu dee ku ne ci ay jafeñ-jafeñ la te bëgg cee génn, na koy def 41 fois. Bu dee ko xam ne dafa am benn soxla bu muy yóotu nag, loo xam ne maanaam objectif am bu mu nekk la, koo xam ne kuy déposé ay papier la, wala koo xam ne dafa yor GVM di ko déposé fenn, wala mu am lu muy xaar concours wala dara, mu man di ko def 41 fois bët bu set, ci waxtu bu mu ko defee baax na, Yàlla mën na ko jotale ca loolee. Ñu bàyyi xelit ne bépp lim buñ la wax ci azkar yi, bu dee mënoo ko wala sa àlluwa àggul ci nga man ko, man ngaa xool ko sell ne ko man kat daa am benn salaat wax ne dama bëgg ko mu ko defal, di ma ci ñaanal, di ma ci ñaanal fii ak 41 fan nag laa ko bëgg, soo ma ko mënee defal nga di ma ko defal, danaa yëkkati addiye ju am solo teg ko ci loxoom. Kooka bu dee ab sëriñ daara la, léeg-léeg sëriñ daara yi dañuy yeewu fajar, nga yëkkati lu am solo nag, waxuma nga yëkkati ay ñàkk fay di ko jox nit ku koy defloo dara, da nga koy yëkkati lu am solo jox ko ko, surtout sëriñ daara bu jàngale Alxuraan, da nga yëkkati loo xam ne boo ko joxee am xelam dana dal, bu lay ñaanal bal bi di tàkk. Waaw, wala ndongo daara yi nekk daara ji buñu la ñaanalee bal bi tàkk. Waaye léeg-léeg nit ñi seen soxla ci caaxaan, da ngay gis koo xam ne day feebar, du atte na def 10 000 francs ci moom, te buñ ko doon jaay benn greffage bu 60 000 francs wala 150 000 francs, mu aj mu àttana dem jëndi ji ko. Kon nit ñi ay caaxaan da leen a gënal seen bopp. Kon loolu mën nga koo sant nit mu defal la ko. Bu dee 100 yoon bés bu set tamit, bët bu set nga mën ko def 100 yoon tamit, kooku dañuy wax ne bépp aajo boo ci yéene suñ borom subhanahu wa taala daan la ko fajal. Bu dee yoon wi nga xam ne yoonu riyaada la wala xalwa, mooy yoon wu ne kët, mooy yoo xam ne aajo ju ne kët ne jonn la, moo xam dañ nit ku ñu tëj kaso, wala koo xam dafa nekk ci jafe-jafe, wala sax koo xamante ne tey dafa nekk ci coow loo xamante ni coow li kat ëpp nay loxo, te boo moytuwul leneen mën na ko caa fekk, wala fitna yi àddina ju mën di doon ci problème yi àddina yi, ak lu mu tartar ak lu mu jafe-jafe ak lu mu metti metti, boo mënee fexe ba liggéey salaatu gi 4444, mooy zalikumullahu rabbukum, boo demee ci dam-dam la, loolu dañuy wax ne kooku moom mooy daj dëpp gi. Bépp aajo boo ko ñaane, aajo joojee suñu borom dana la ko sottalale na mu ko bëgge, na nga ko bëgge. 4444, loolu mu jarab la, ñi ko def ñëpp xam nañ ne lu am doole la ci wàllu ñaan mooy 4444, surtout nag bu dee koo xamante ni ak jotam may na ko mu mën koo fatu ci riyaada, jël lu mat ay fan, juróom-ñaari fan wala 11 fan, bët bu set mu fexe ba toog ci barab liggéey ko. Kookee day aajo yooyu, xanaa aajo jum ca ñaanul laay wax, waaye aajo jum ci ñaan suñ borom subhanahu wa taala dana la ko jox. Bu ko defee it am na weneen yoon wu gën a gàtt, waaye nag xaw naa duré, ndax bu dee 4444 kooku aajo ju ne kët ne jon la. Xam nga koo xamante ne tey dañ koo porter plainte suba, wala koo xam ne dañ ko war a defeere, war koo tëj suba, ñu war ko cee ñaanal, kooku mënut a xaar juróom-ñaari aljuma. Waaye am na yoon woo xam ne juróom-ñaari aljuma lañ koy liggéey. Juróom-ñaari aljuma yi nag yaa koy liggéey ci tàkkusaani aljuma, mooy jeudi ca ngoon nga koy liggéey, wala gannaaw tàkkusaani aljuma, mooy bu ñu jullee juma ba pare ba timis di jot, diggante bi heure boo fi liggéeyee baax na, mooy 99 fois nga def ko salaatu gi ba mat juróom-ñaari aljuma nga tegale ko. Loolu aajo joo ci ñaan, bu dee surtout ñi nga xam dañuy toppatoo ay wàllu papier ci wàllu tukki, wala ñi nga xam dañoo bëgg xeetu ay lu mel ne ay borom kër ak yooyu, Yàlla mën na laa dimbali boo ko defee ci am at, bala ngay génn ci at ma la ngay sàkku, Yàlla mën na la ko yombalal nga jot ci incha allah. Salaatu gi nag moom moo nekk nii, incha allah danañ ko jàng. Bu ko defee ki nga xamante ne xëy na bëgg na koo mën a mokkal, mu mën koo mokkal. Salaatu gi mooy allahumma salli salaatan kaamilatan Wa sallim salaaman taamman ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyil ummiyi allazi tanxallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqdaa bihi alxawaa'iju wa tunaalu bihi arraghaa'ibu wa xusnul qawaatiimi wa yustasxal ghamaamu biwajhihi alkariim wa ala aalihi wa sahbihi fi kulli lamxatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'luumin lak. Allahumma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taamman ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyi al-ummiyi allazi tanxallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqdaa bihi al-xawaa'iju wa tunaalu bihi ar-raghaa'ibu wa xusnu al-qawaatiimi wa yustasxa al-ghamaamu biwajhihi al-kariim wa ala aalihi wa sahbihi fi kulli lamxatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'luumin lak. Allahumma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taamman ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyi al-ummiyi allazi tanxallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqdaa bihi al-xawaa'iju wa tunaalu bihi ar-raghaa'ib wa xusnu al-qawaatim wa yustasqa al-ghamaamu biwajhihi al-kariim wa ala aalihi wa sahbihi fi kulli lamxatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'luumin lak. Allahumma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taamman ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyi al-ummiyi allazi tanxallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqdaa bihi al-xawaa'iju wa tunaalu bihi ar-raghaa'ibu wa xusnu al-qawaatim wa yustasqa al-ghamaamu biwajhihi al-kariim wa ala aalihi wa sahbihi fi kulli lamxatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'luumin lak. Allahumma, yow mi ko bëgg a bind ci tubaab, man nga jël par mot ni ma koy waxe. Allahumma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taamman ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyi al ummiyi allazi tanxallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqdaa bihi alxawaa'iju wa tunaalu bihi arraghaa'ibu wa xusnul qawaatimi wa yustasxa alghamaamu biwajhihi alkarim wa ala aalihi wa sahbihi fi kulli lamxatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'luumin laka. Allahumma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taamman ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyi allazi tanxallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqdaa bihi al-xawaa'iju wa tunaalu bihi ar-raghaa'ibu wa xusnu al-qawaatim wa yustasqa al-ghamaamu biwajhihi al-kariim wa ala aalihi wa sahbihi fi kulli lamxatin wa nafasin bi adadi kulli ma'luumin laka ya arhamar rahimin. Salaatu gaa ngi noonu. Yal na Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, képp ku ci ñaan, yal na Yàlla suñu borom nangu sa ñaan. Képp ku nekk ci xat-xat, yal na Yàlla génne ci sa xat-xat. Ku nekk ci jafe-jafe àddina ak bu mën di doon, Yàlla na ci Yàlla génne. Ñi feebar, yal na Yàlla saafara leen. Ñi xam jafe-jafe ñu sëy, yal na Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala rattaxal diggante yi. Ñi nekk ci yoonu tukki, yal na Yàlla suñu borom delloo si waat leen ci jàmm. Ñi nekk ci yoonu tukki te mënuñoo ñëw te amuñu ay kayit, yal na leen ko Yàlla may. Ña fa nekk te ne ci xat-xatu wërsëg tamit, yal na leen ko Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala yombalal, moom mi nga xamante ne mooy wëlbati mbir yi comme ni mu ko neexee, te mbir yépp ci loxoom la nekk. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.